Boo ci topp dana wuute ci lu mel ne baatub samuud. Baatub samuud boo koy woo te topp luxatu man yantaziru, maanaam ki jàpp ne dagg na daal gi waaye mi ngi ko fi yéene, mi ngi koy bàyyi xel, kon ni mel rek ngay bàyyi muy yaa samu, ndax yaa ngi tollal daal ba tey. Waaye nag bu fekkee da ngaa topp anamu ñaaral gi muy luxatu man laa yantazir, nga jàpp ne daal ka dem na dem na rek, li fi des rek mooy baat bi, kon faaw nga ne yaa tami, wëlbati daam gi woon ci miim gi muy kasara, wëlbati waaw ga muy yaa, ndax dañuy wax ne langu arab amul lisim bu ñuy ihraab boo xam ne mujj ka day nekk waaw dàmm jiitu ko, lu may daañu soppi dàmm googee muy kasara wëlbati waaw googee muy yaa. Moo tax kon faaw nga ne yaa tami ci boo toppee anamu ñaareel bi, boo toppee anam bu njëkk bi nag moom yaa tamoo rek lay doon. Moo tax mu ne li annaka tuamiluhu muamalatal ismi taammi wala yujadu ismun mu'rabun axiruhu waawun laasimatun qablaha dammatun illa wa yajibu qalbuha yaa'an wa dammati, maanaam wa qalbu dammati kasratan. Su boobaa nag wa tabnihi xalaa dammin muqaddar, sa ñettal dam gi ci yaagi. Wal tasim na nga warlu al awwala ak jëkk ja fii ka muslimatin ci lu mel ne muslimatin bii fi jullit bu jigéen. Boo dee woo baat boo xam ne taaja mujj taay al saqeer, waaye taaju day teqale góor ak jigéen rek, mel ni muslimatin jullit bu jigéen, bu doon góor muslim lay doon. Kon muslimatu jooju boo ko dee woo di ko tarxiim da ngay topp luxatu man yantaziru, maanaam boo daggee taa bi nga bàyyi fa taa gi ko jiitu woon, ndax ku dikk xam ne dañ fee daggee taay al saqeer, nga wax yaa muslima. Ndax boo ne yaa muslimu topp luxatu man laa yantaziru, da ngay jàpp ne day mel ne jullit bu góor ngay woo, wooxoo jullit bu jigéen. Ak lu mel ne xafsatoog xafs, lu ci nekk xafsatu mooy jigéen, xafs mooy góor. Kon bu dee yaa xafsatu boo daggee taa nga wax yaa xafsa, ku dikk na tala fi taa. Waaye boo ne yaa xafsu xëy ñu lëntale kook ñu jaawale kook boo dee woo góor ku tudd xafs. Wa jawis na nga daganal alwajhayn yaari anam ya fii ka maslamata ci lu mel ne maslamata. Maslamata moom turu góor la ti maa laa yansarif, day wane ne bu fekkee taa moo mujj ca baat ba ngay woo, waaye taa ba teqaliwul góor ak jigéen, kon dana mën yaari anam yépp. La neexee ci maslamatu nga ne yaa maslama nattale fi taa gi, bu la neexee nga ne yaa maslamu bañ fee nattale dara. War a xamoo tarxim nañu duuna ni daañ ci lu woote maa la nga xamee ne yasluxu dana yiw li daay ñeel wooga lépp tiraari ngir lori way, ndax wu ahmada lu mel ni ahmad. Mais daañu nangu booy wa naree dëng nga àgg ci baat dagg arafa ca mujj ñu koy tudde tarxiimu daroorati, waaye dañuy sàrt nag baat boobee boo ko bëggoon a woo ñu nangu koo woo, nga xam ne amul dara luy tee ñu woo ko, ñu mën koo woo. Mu ne baatu ahmadu boo nu way wa nar a dëng nga jekki-jekki dagg daal ga mu daal di jub, lu ñu maye la, nga wax rek yaa ahma dagg daal ga. Ak la Ibnul Xays ne woon la ni amal fata ta'shu ila daw i naarihi tarif ibnu malin laylatal ju'i wal qasar, tarif ibnu malikin la woon. Ak kii ne laysa hayyun xalal manooni bi xaali, xalal manooni bi xaalidin muy aji beel la woon, bu wax rek bi xaali rek dagg foofu daal ba ngir jubal. Al ixtisaasu li mooy buntub al ixtisaas. Ixtisaas day firi ak jagoo, waaye lañ fi nattale fixal bu tudd axussu, li fi nattale fixalu axussu danaa jagleel, moo tax ñu koy tudde al ixtisaas. Al ixtisaasu ixtisaas ka ni daa mi ngi mel ni ki woote duune ay ci dul yaa. Ixtisaas daañu ko defee ayuha, su boobaa day muroonteeg ak woote, ndax ayu ji nañ ci daan dollee haa nga ci dollee haa, nam daa amee naat joo xam day rafaa ci zahir noonu lay mel. Waaye nag dafa nuru woote ne dana wuuteeg moom lool, ndax woote danga ko daan wax ne kaay bëgg mu ñëw. Ixtisaas bi nag moom balaa ayuha bee dikk Damiri mutakallim da koy jiitu, nga bëgg a gax àtte ba ci damiri mutakallim boobee nag andi ayuhaa ji, nga xam ne ayuhaa ji du doon ak woote. Moo tax mu ne ka ayyuhal fata, mel ne ayyuhal fata bi isrir jooniya ci gannaaw urjooniya. Boo ne woon urjooniya yaakaar leen ma, teg ci ayyuhal fata day firi man waaju baax ji, xam ne ayyuhaa jooju mooy firi yaa jooju ci urjooniya. Nga bu doon woote moom day nekk ayyuhal fata yow waaju baax ji, waaye fii mu nekk nii yaa ji ci urjooniya rek moom la bëgg a jagleel yaakaar gi mu tudd. Moo ko wala yu taamaaxoo bi xarfi nidaa, duñ andi yaa moom du dikk, ayyuhaa rek mooy dikk.
Moo tax buñ koy xamle ñu naa wastilaahan qasru xukmin usnida li damirin xalasmin zahirin maarifatin yudkaru baada. Daañu jàll ba ne maamulan li axussu mahdufan wujuban wal baaxisu alayhi imma faxrun ka xalayya ayyuhal karimu yu'tamadu aw tawaaduhun ka inni ayyuhal habdu faqirun ila xafwi rabbi aw bayaanul maqsuudi bid-damir ka nahnu al araba aqra nnaasi li dayf ak wa nahnu maxaashiral ambiyaai la nuurat. La tax ñu koy def la ne benn kooku day damu ni ki lim misaale urjooni ayyuhal fata, yaakaar leen ma man cam si, day damu ne moo ngi war a yaakaar. Ak bu ne woon xale ya ci man dong yoo tamadu la dee fi sukkandiku ayyuhal karimu man aji tabe ji aji tedd ji. Xam nga bi ayyuhal karimu yow aji tedd ji, léegi nag te firi damir bi nga weesu damir mutakallim bi, xale yi ci man dong ayyuhal karimu man ku tedd ki yoo tamadu li dee fi sukkandiku. Loolu damu la, mën naa doon toroxlu niki inni naka man ayyuhal habdu man jaam bii faqirun aji aajo woolaa ilaa xafwi rabbi jëm ci jéggal ak saa boroom. Foofu toroxlu ak sàkku njéggal la ne foofu. Mën nañ caa jublu nag jubloo leeral rek damir ba ñu weesu lañ ci jublu dikki naxnu nun daal cee teg al araba, maa ngi koy jagleel arab yi, arab yi ma tax di wax daal maanaam aqran naasi muy gën jaay berndeeli nit ñi li tay fi ñeel gan.
Mu nga naxnu almuridin door a jàll ñooye mo naxnu axussu almuridin. Wa ayyuha mabniyun ala dammi li mushabahati lafziha fi nidaayi fi mahalli nasbin bi axussu almahduf wujuban wa ha litanbihi wal fata sifatun li ayin marfuhun tabaxan li lafziha bi dammatin muqaddara.
Ayyuha la ne day nekk maf'ulun bihi fi mu taxaw ci fi'al bi asaf am na taleem axussu, asaf ga fi'al boobee lu war lay doon, du tee nag ayu moom dañ koy binaa ci dàmm, lay naat ci moom te taara it dañ koy rafaa ndax mu topp ayu ci zahir bañ ko topp ci barab bi ndax barab barabu nasab la. Bu dee ayyuhal fata, al fata moom dafa ràggi alif i'raaba mënta feeñ, waaye ba ayu bi faaw dañ ci yokk haa, haa bi ndolleen la waaye suñu ko bañ faaw nga andi ko.
Waqad yuraa amaana mu def gis za ixtisaasu mi doona ayun til ayu tilwa al muy aji topp al ka misli xawlika nax nu nun alxurba maa ngi jublu arab yi wala maa ngi jagleel arab yi asxaaman muy gën jaa tabe ka nga xamee ne batala joxe na. Nax nu ji asxaa jooju mooy xabaram. Dafa bëgg leeral nag lim jublu ci nax nu mu ne alxurba axussu alxurba nun arab yi noo gën a tabe képp kuy joxe. Foofu baat bi nga def lixtisaas dafa taara waaye itam mën naa laaf taara ki bi addis ba ne naxnu maxaashiral ambiyaa yi laa nuuratu Teg ca maa taraknaahu sadaqa. Nun te maa ngi jublu mboolem yonante yi, nahnu maxaashiral ambiyaay, maxaashira boobu taaruwaay dafa laaf taara te nahnu axussu maxaashiral ambiyaa, dees nu doon ci alal lu nu bàyyi sarax la. Kon ixtiis ñu def ko ayyuha, waaye ñu defe ko baat bu taara mbaa baat bu taaru te laaf lu taara jëfewuta ràññee. At tahdiiru lii moo di wattandikuloo wa ixraaw aku xiirtal. Tahdiir da nga jekki-jekki andi mafoolu bihi bëgg a ci mu moytu loolee, xam ne loolee kat lu war a moytu la. Ixraaw nag mooy safaan bi, nga jekki-jekki andi mafoolu bihi dagg fixal ba lu ko xemem loo loolee, ko lii daal loo war a bëgg la te wut ko te farlu ci. Moo tax mu ne at tahdiiru huwa tambihul muxaatabi ala amrin makruhin li yajtaniba, wal ixraaw nag moom tabihuhu kañ wàqanteel ala amrin mahmudin li yafxala.
Nasaba nasab na muhaddirun wattandikuloo iyaaka wa sharra, iyaaka wa sharra wa naxwahu ak mel ne moom, bi maa ci loo xam ne mel ne nga ne ci fixal boo xam ne istitaaruhu ak suturloom ak asafam rek wajaba war na. Wattandikuloo daañu koy def lool ndax dafa mën a jeexital ci xol, mooy nga jekki-jekki rek tudd mafulum bihi dagg fixal bay teg ak wattandikuloo. Mënees na koo defee nag iyaaka, mënees na koo defee lu bokkut ak iyaaka. Mu ne iyaaka wa shara ak aywa tale iyaaka muhaddiru, yow lay wattandikuloo sa bopp ak aywa. Mën nga andi nag iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna, mooy yooyu ñu waxanteel ci iyaa. Noppi nag ataf ci bu la gënalee, bu la neex itam jekki-jekki defee ko leen lu bokk ak moom, nekk nga ne ko al asada wattu gaynde ga, wala ak zulma moytul tooñ. Mën ngaa takk nag ne soo xasee defee iyaaka moom faaw nga dagg fixal ba ci lu war, doo ko sañ a bañ, moo xam da nga caatam yi nga def fii wala déet. Ndegam iyaaka nga ko defee rek, ba iyaaki ba iyaakuma iyaaku iyaaku na, dagga ñi dagg fixal ba du mën a ñàkk. Da ko bëgg a takk nag moo tax mu naa la wan sub askanal zali li iyaa mu jëm ci iyaa doona atfin ci lu ataf nde wa ma siwa satru fi'alihi suturaal fixalam ba lañ yal sama du war illaa maxal xatfi ndax ànd ak ataf awit takkaraari wala baamu. Dagg fixal doo ko sañ a waral mooy nga defe ko iyaa, moo xam ka moo ci topp mbaa ki kuma mbaa kum mbaa kunna, moom soo ko defee iyaaka rek mbaa ku kunnura rek waaw nga dagg fixal ba ci lu war. Ñaareel ba mooy defewoo ko iyaa, danga ko defe leen waaye da nga caa ataf mbaa nga baam baat ba, su boobaa itam du mën ñàkk faaw nga dagg fexal ba. Moom la misaale baamoo kat day xama day xama mel ne ab day xama day xama wattul gaynde ga yaa dal saari yow jile aji rañaan. Dafa indi baatub ab day xam baamu ko ab day xam, kon faaw nga dagg fexal bi ci war. Boo ne ko it yaa saydu rësaka wa sayfa, lu misaal sara bi, yow sayid rësaka watul sa bopp was jees ja ataf gi tax was sayfa ji nga ataf, moo tax faaw nga dagg fixal bi. Yaari rek fi la dagg fixal bi ware, nga defe ko iyaa ak lu mën di am, mbaa nga defe ko lu bokkut ak iyaa ba noppi nag ataf ca mbaa nga baamu. Lu bokkut ak ñoom ñaar la ne bu la neexee fixal ba mën naa feeñ, dagg nga warut. Mel nga jékki-jékki ne ko al asada watul gaynde nga rek, xam nga kooku defewoo ko iyaaka ba iyaaki mbaa lu ko nuru, te it atafoo ci baamu. Kon bu la neexee ne ihdaril asada. Wa shadda jàdd na iyaaya watandikuloo saa bopp, wa iyaahu iyaahu nag ashaddu moo gën a jàdd.
Li ci ëpp moom dañ koy defee iyaa buñ jokk damir yi wàqante. Man nga ni sax dañ koy defee rek ci gàttal iyaaka, iyaaki, iya, iyaakum, iyaakuna. Waaye nag defe ko iyaay mbaa iyaana néew na, te nag def ko damir ku fi nekkul mel ne iyaahu moo gën a néew. Mel na ci waxe Omar nee nañu waxaddu adda majiuhu li kallimi fi qawli Omar iyaaye maa ngi wattandikuloo sama bopp wa ay yaxdifa ak buy kuttee kut ahadukum kenn ci yéen al arna ba lëkk. Iyaaye jooju Omar bopp lay moytuloo. Iyaahu nag moom moo gën a néewati. Wa yaani anna maji'ahu lil ghaibi ashaddu min maji'ihi lil mutakallim ka qawli ba'dil arab ida balaxa bu jotee arrajulu waaja as-sittina 60.
وسل لي وما اعتراه النفد خدمة خير العالمين أحمدا.